Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 22 ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru novembre ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal te yërëm ma, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbi xfir warxam wa anta xayru raximin. Rabbi xfir warxam wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: baax mooy rafet jikko, bàkkaar mooy li lay lëjal ci sa biir xol te bëggoo nit ñi xam ko. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al birru xusnul xuluq wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karihta an yattalia alayhi nnaas. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 51 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 7 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 6 simili, di so 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.